Rahmaani rahiim. Man la góor gi Yelli Mayel Diop moom sëñ Muntaxa, ñu may wax Yelli Muntaxa. Yelli Mayel mi gane àdduna 1889 ca Njànd. Njànd mooy dëkkam maam, maam moo ko sancoon. Boo nekkee Baywaar di borom Ngoy, Njànd ngay dëkk. Boo doonee Baywaar dëkk Ndàng gii, boo nekkee buur Ngoy dëkk Ngoy. Boo dambee lépp nag Ngoy ak Mbaar dëkk Njànd. Njànd maam ñuy wax ci Kumba ko jëkk di Baywaar buur Ngoy moo ko sancoon. Boo jógee Bambey jëm Mexe Lambaay di ngay jaar Njànd, foofu la Njànd nekk. Mayel Koddu Ngoy mi baayam foofu lañ ko denc. Kon li ma la wax ne la 1889 la judd. Li ko tax ñoo ko Yelli Mayel, Mayel Koddu Ngoy mooy baayam, mooy baayam dina yaayam, ndax Ngune Jogob Kayre mooy yaayam. Ngune Jogob moomu nag lan jënde Fane Binta mi ko jur ak Koddu Ngoy mi jur Mayel Koddu Ngoy ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax Mayel kon Mayel baayama nijaayama. Kon ab juddoom mooy loolu. Jàng na it école tubaarkal boo fi njàng yi yem ci Sénégal yegg na fa, ndax tubaab yi daanaka mel ni njàng moom solo mi soxlawuñ ko ci nit ñuul ñi. Daañu leen bàyyi ñu def primaire, def tuuti ci secondaire, daanaka ñettal lañu daan def ca école fils de chef ba ca Ndar. Boo fa jógee ñu orienté ci leneen, wala loolu def na ko. Moom nag enseignant la woon. At muy génn école fils de chef ca Ndar itam moo nekk le major de sa promotion, moo ca rawoon. Jàngale na école boo xam ne mu nga nekk ci wetu avenue Faidherbe ba ca Dakar, fa la école ba mu njëkk a jàngale nekk. Am sax rue boo xam ne bii tudd nañ ko rue Elimayel, mi ngi foofu. Boo jëmee san ñeeri ak yooyu di nga fa gis rue Elimayel Fall. Foofee fa la dëkkoon ba muy jàngale, loo tax ñu tuddee ko rue ba. Bi mu jógee ci njàngale mi, doomi buur li muy gën a bëgg mooy falu, falu rek ni ay bokkam, loolu la bëggoon. Moom maam Cheikh Anta Mbacké nag, maam Cheikh dafa yàgg jaxasoo ak kër gi ba noppi it di mën naa ne nijaay la ci Yelimaane, ndax dañoo bokk néegum ndey, ndax maam Cheikh Anta Mbacké ab doroobe la, Yelimaane ab doroobe la. Kon man maam Cheikh Anta Mbacké mooy càmmeel ndeyam. Ñu jaxasoo woon lool nag. Sëñ Modou Man Mbacké taw maam Cheikh Anta Mbacké nee na yéen bu ma saan jóge école fils de chef ñëw vacances sama kër baay daan vacances, bu ma saan ñëw maa ngi moom sëñ Gaawaan daan boolem nekk, ñu daan bokk benn lal itam. Ne lu ma xam ci siifar ak tuuti ci tubaab yéen ma ko jàngal, waaye mooy li ma xam ci sëriñ lépp maa ko jàngal. Kon noonu la daan def. Moo tax miyente googu miyente ak maam Cheikh Anta jaxasoo ak moom, nga xam ne bëgg naa folo mbayaar ni ay bokkam daan doon waxtaan ak maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta ku yàgg a yeewal ko xam yàgg xam àddina la, ne ko jàngalekat dafa néew lool, ab tubaab du ko fal mukk. Jële ci njàngale mi fal la, tubaab du ko def, ndax dañ ko soxla, dañ laa soxla. Waaye léegi da ngay fexe démissionné nekk interprète. Boo doon ne interprète c'est pal ci lay gën a yombe. Yéen it dal di koy déggal, dal démissionné ci njàngale mi nekk interprète. Nekk interprète kër commandant gi fa la dëkkoon, mooy fi ñu wax léegi préfecture, commandant cercle moo fa dëkkoon. Foofu lañ ko joxam néeg mu dëkk fa. Nijaayam ji wax ak ndeyam ndey ak baay wax Malicoumba Kayre, xam moo jur ndongo Malicoumba ak Samba ak Ablaye Malick, ay cousin Elimaay ba fi yël seen nijaay, ndax seen yaay yël de càmmañam. Moom daa bëggoon yële lool, moom di nijaayam jooju daaw tàggoog moom. Fu mu mas a ne moom moo ñoo fay ne. Bu daan jàngi nga xam ne mi ngi jàngi école fils de chef, moo daan ànd ak moom fii ñu war ay fas ba booba da ngay bët jaar Touba Toul wuti Tivaouane. Boo ñuy Tivaouane nga daan fanaan, boo xëyee saxaar gi jógee Ndakaaru jëm Ndar ci ngay dugg dem Ndar. Loolu lépp trajet boobu nijaay moo koy ànd ak moom. Am ci yoon woo xam ne bii sax saxaar gi mu yéexee ñëw, nijaay def na ginnaaw dañuy jaar fii fu nañ dem ñu siyaar Alaaji Malik wala ñoo jàll. Keroog yàlla na ci Alaaji Malik siyaar ko sëñ Mbàkke Tànjang mii, keroog fañ ko fekk mu seet si woon si Alaaji Malik. Kon loolu mooy trajet bi nga xam ne bii mi ngi nekk école fils de chef. Nijaayam jooju damay woon rek daawul tàggoog moom. Bi mu nekk interprète it moo nekk ak moom kër commandant ba benn ngoon ak takkusaan daanaka fi mu toog di waxtaan ak nijaayam, commandant cercle ñëw nuyu ko, ànd ak moom lëng ko, ñu dem ba nee dox tuuti tubaab bi xam moom dal dellusiwaat, dal di dellu moom ci appartement moom tubaab bi. Bàyyi yële ne nijaayam, sama nijaay, mu ne ko Fall, mu ne ko xam nga lu ma tubaab bi doon wax? Ma ko lu koy Fall xaw ma ko ndax fekk ma fa.
Dafa ma doon wax ne fal nañ ma Mbayaar Tijaar. Mbayaar Tijaar mooy Mbayaar gi di Njaareem ak Saame. Boo dëkkee Tijaar, Saame ngay dëkk. Boo nekkee Baybaar, dëkk Mbayaar gi. Boo ko boolee nag di Baybaar di Tijaar. Ilimaan loolu lañ ko def. Ña ko boole sax dambe ko bariwut, ndax Baybaar daan am, Tijaar am. Jamonoy mbaaxaan Sëñ Tuubaa bi booba, Tijaar mën dikku Njaay mi nga xam ne moo jur yaay Sagar Njaay mi Ilimaan dencoon. Am ci Alaaji Maalik moomu mi mooy Tijaar bi mbaaxaan nekk chef de province Bawol oriental. Mu ne ko xaw ma de wax ni ma waxoon, mu ne ko damay fal nañ ma Mbayaar ak Tijaar, waaye nag daa am lu mu ci teg de. Mu ne ko xanaa daf ma ne Sëñ Tuubaa dañ ko fi indi, li ñuy wax résidence surveillée la ñuy indi Sëñ Tuubaa, dina jógee Jolof ñëw Njaareem, te mu bëgg ñu defal ko foo xam ne bu ñuy dal fa, waaye nag bëgguñu kenn xam ne moo fi ñëw. Loolu damaa xamul nees koy mane. Nijaay ne ko Maam Laay Gay mii de ab murit la, tey néeg nga fa, buñ dee waxtaan ak moom nañ fa mën a am ay néeg. Ma ko waaye sama nijaay, xanaa déggu li ma wax, tubaab bi ne daa bëgg ñu xam ne Sëñ Tuubaa fi ñëw. Mu ne ko waaye nañ dem rek, pexe du ñàkk. Buñ toogee ba tekkee ñaari fan, mu dal di ànd ak nijaayam ñëw ci Maam Laay Gay, fekk ñoom ñëpp ñu ngi toog ci penc mi. Mu ne moom ku ne nuyoo moom na dal la jóg bëgg ci lool, ndax yëli ma daa amoon ay teggin, moo tax mag ñëpp a ko bëggoon. Ñu yégée ne fal nañ ko, mag ñoom daa maaleykum ba ñun suñu xol sedd na, teg suñ doom ji moo leen jox réew mi. Mu ne waaw, jox nañ ko réew mi de. Ñu sant dal di ñaan. Waaye nag nijaay ne ko waaye nag sëñ Laay, daa am lu ñu fi tax a ñëw de. Mu ne ko ah, mu ne ko dañoo am ay gane tubaab yu jógee Tugal di fi ñëw, te néegi taax yeen dëkk Tugal bëgguñu ko dëkkee Sénégal. Dañoo bëgg dëkkin wi waaye réew mi dëkk, dañ ko bëgg a mos xam nu mel. Moo tax ay néegi ñax lañuy soxlaa dëkk. Noonu la ko layee. Ba Cheikh bi ñuy wax Cheikh Modou Ndiaye Diop moo ne moo ca ton ne lii de moo tax xanaa ñu naan boor du mbokk. Ñëpp ñu ñaan Ilimaan suñu doom yi falu, ndek ba falu ñu ne njëkk a lukkat loo lukkat mooy travaux forcés rek, bëgg a defar tali mbaa nga bëgg a defar rek woo ay nit leen kaay defal man lii, loolu lukkat. Waaye ñu ne pat rek, teguñu sax dara, xam ne rek bu ñu xamee li xew rek lu ñu meroon dañ ko bëgg. Maam Laay Gay dañ ko jox fa yëli ñaari nekk, ñu nañ jël si néeg yi, daal di woo séeréer si nga xam ne mooy Ndàng ak Mbaqaan ak Ngoye. Yëli dal leen woo, leen daa bëgg ngeen defal ab dal. Boo demee diggante école régionale ak lycée technique bi, diggante boobu fi ne nga xam ne agriculture fa nekk léegi, foofu mooy campement fi njëkk a wàcc Sëñ Tuubaa, mooy foofu. Diggante boobu la ko yël defal campement bi. Amoon na guy gu mag bu newoon ci terrain basketu école régionale, loolu lépp campement bi sëñ bi nekkoon foofu la. Taax mais ñu jox léegi def ko kër Sëñ Tuubaa di fa dem. Sëñ Tuubaa daawul dëkk ci taax, waaye nag ab tubaab ba fa dëkkoon, waaye comme moo taxaloo ko campement bi, te xam naa bu ñu ko mosaan woo da dem foofu wuyu tubaab bi mbaa lu mel noonu, xam naa moo tax ñu mujj ne defee ne sëñ bi dëkk, waaye sëñ bi daawul dëkk ci taax. Campement boobu ko yëli ma defaral ñu di ay néegi ñax nga xam ne am ngeer lañ fàq ak lu fi am rek dafa dóor dóor yeeg daggal ko ay kees ak lépp. Ba bi yël yëgsee fekk ni jo astaxfirullah, bi sëñ bi yëgsee woon nañ ko daal dal bu baax boo xam ne sa faa dal. Ba sëñ bi xëyee Jolof lu 23 ci weeru tamxarit, tamxarit bi ñu nekk waaja waaja tey di séntu bu njëkk, weer bi la fa sëñ Tuubaa ñëw. Daje woon rek le 15 janvier 1912. Bi mu yëgsi fii war naa doon bésub ñaar fukkeel ba ak juróom-benn, loolu lay war a dajal xëy na guddi guddi 27, ndax 23 la xëyee Jolof te fanaan na ñaari fan ci yoon wi door ñëw Njaaréem. Te Sëñ Tuubaa daan def it fu mu mosaan jógee di dem, ginnaaw ci loxol tubaab bi la newoon, fu chef de canton am nekk na fa jaar. Bu mu jógee Thiéyène, am dëkk pël boo xam ne jaar na fa, fanaan fa, yenn kaddu ballo ji, fanaan na Ndaam Daaru Alimul Xabir, door faa jógee yendu Ndulo ci Mor Sow mi nga xam ne boobu mooy chef de canton ba, yenn na fa ba ngoon, mu door faa ngoon ci takkusaan ñëw Njaaréem. Ñu yegg see Njaaréem guddi googee, foog naa bu may juumul guddi bisu talaata la ba sedd àllarba, guddi àllarba la njëkk a fanaan. Waaye nee nañ Sëñ Tuubaa keroog kabar bi mu njëkk a kaw Allahu akbar jot, nee nañ daanaka fu waay toll ci ñaar bi da ngaa defee ci sa wet la ko defee. Koy dégg noonu la ko mag ñi daan nettalee. Ñu masaan ne Allahu akbar, fu waay toll defe ne ci sa wet la ko waxee. Bi ñu xëyee Maam Laay Gay li njëkk a def mooy song si yelli ne ko ay Fall, war ñoo wax ne néeg yi Sëñ Tuubaa tax kon lu gàtt gàtt fa fekk néeg yi fa dàq fop. Ñu ne ko mu ne waaye nag tubaab bi noonu bu ñu xam ne moo fi ñëw, ndax bëgg ñu xam ne ñu bëgg ñu def ci lenn lépp Moo tax mu ñu leen ko wax. Ah, sëñ bi daal di dal. Waaye Yelli comme mooy chef de canton, ndax fu mu mas a, sëñ bi fu mu mas a nekk, diggante tubaab bi ak chef de canton ba lay ne ñoo yore ay mbiram. Waaye nijaayam jooju ma la wax, comme ku rafetam xel la, daal di waxtaan ak moom Yelli ne ko gan gu mel nii kenn du ko am, bàyyi ba ñëpp dem fa nga door faa dem. Ginnaaw ñëw na, fanaan si na, nañ dem seeti ko. Ñu daal di ànd ñoom ñaar ñëw ci sëñ mag bi, daal di ñëw siyaar ko toog. Sëñ bi boobu yëg na lépp, sëñ bi ne ko: "Ah, dégg naa yaa defar dal bi." Ne ko: "Ah, Mbàkke, ñoo defar dal bi, yéen sax lu ko dàq." Daal ne ko: "Dégg naa yow lañ jox réew mi." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke, jox nañ ma réew mi de, Mbayaar gi ak Saame gi di Seyaar." Sëñ bi ne ko: "Pal gi dina yàgg, dina neex te naan ak jàmm." Loolu la daal di wax. Da ngay waxtaan ak ñoom ba sëñ bi ñaanal leen. Bi ñu jógee, maam Cheikh Khary Dieng Diop, nga xam ne moo soxna Fatima Modou moom jur sëñ Bass ñoo bokk ndey ak baay, moom sëñ mos a nekk rek gànnaar rek Jolof fépp moom mooy ànd. Waaye xamoon na leen. Yilimaan Malick sax daan wooye Malick Makari, Yilimaan Malick la ko daan wooye. Bi ñu jógee, sëñ bi ñaanal mu ne ñokket, ne ko Yilimaan Malick, mu ne ko Jóob, moo taxal ma ñëw. Daal taxaw, mu ñëw ne ko: "Dégg naa suñu doom bi lañ jox réew mi." Ne ko: "Waaw, jox nañ ko réew mi de Jóob." "Ah, am ngeen gan de." Ne ko: "Mu koy Jóob, ku ne xam am nañ gan." Ne ko: "Am ngeen gan goo xam ne foo mos a ànd ak moom, ku fa yor lii suñu doom ji yore, am na noo xam ne boo doxee ak moom, foo ngay dox yàqu la ba faaw. Loolu sama sañ suñu doom ji ci bokk." Maam Malick Makari ne ko: "Loolu day jëm na sa xel daal, diggante Yelli ak sëñ bi, doom ak taalibe dong moo fa mën a dox, waaye ngóor du fi dox mukk." Yelli nag daanaka noonu la doxee digganteem ak sëñ Tuuba. Nekk na diplomatie moom benn la, yaram ak tegginam benn la, kersaam benn la. Man sama ndey ji ma jur ci boppam nee na Yelli ma daal wax ak yow mukk, mooy gis nagu bët, gis nagu bët mooy nit di wax ak yow ne la jàkk xool, ne daaw ko def. Kon loolu mooy lay won nit ko am kersa. Nekk xam ndax nekk diggante tubaab bi ak sëñ Tuubaa te kenn merewu la, loolu yombul. Loolu yéen doxal na ko, ndax na diggante ak sëñ bi ak tubaab bi kenn mosu ko cee mere. Luñ ko mos a sant ci sëñ bi itam, da ko def ak i teggin, ak i teggin ba sëñ bi mooy mujj xam ne Yelli mi am luñ ko bëgg a def loolu te bëgg ko, ba sëñ bi moo ko cay dimbale sax ca loolee. Man jox ci benn exemple, mooy bi nga xam ne ndax boo déggee ñu wax naan sëñ Tuubaa 15 at yi def njaarim, erreur la, loolu dina ma koy répété fa toll. 16 mat na sëkk. Sëñ Tuubaa Tamxarit la fi ñëw, Tamxarit mooy premier mois lunaire ci atum jullit. Tamxarit mooy suñu weer bi njëkk. Tamxarit la fi ñëw. Ama lësasin, lësasin mooy 1330, 30 zéro ci mujj. Tamxarit la fi jógee 1346, wam sasin 1346. Donc 30 boo ca jógee te dafa am at muy 31, boo wàññee rek yomb naa xam loolu, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, di Tamxarit encore dafa Sëñ Tuubaa bàyyi ko. Waaw, muy 16 ans yu mat sëkk. 15 yi këram gee ca kër gu mag la def 15 at. Foofu def 15 at, ndax daa def fii at, yàlla 15 janvier la fi ñëw. Ba décembre bi bëgg a dee mu door sanc këram gee. Donc de janvier à décembre, c'est un an bu mat sëkk la. Mu door a jóge fii sanc ko, fekk boobu am na pàkk boobu jënd na ko ci bambara yoo xam ne ñoo moomoon tool ba, mu jënd ko ci ñoom, toxu fa fin décembre 1912, début janvier 1913. 1913 ba sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo fi njëkk a gane àdduna ci kër gi. Kër gi, kër Sëñ Tuubaa gi, bi mu ko sancee, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo fi njëkk a gane àdduna. Kon loolu boo defee un an bi mu def fii ak 15 ans bi mu def fii, muy 16 ans yu mat sëkk. Dañoo bëgg bu ñu waxati 15 ans yi, nañu wax 15 ans yi mu am ci këram gi ci kër gu mag. Waaye bu ñu waxati 15 ans yi Njaaréem, Njaaréem 16 ans la. Eli Yàlla da ko dimbale, dañoo mujj def ko délégué la AOF. Xam nga wax naa léegi sax, doon la jox exemple ci kersa ak suñu Yelli ak ay tegginam. Dama xam noonu la ma jox ci benn exemple. Boobu bi mu sancagul kër gu mag, ndax bi mu door a ñëw 16 personnes lañ ko mayoon, ñu di ko mu leen recevoir par jour, 16 personnes. Mënta romb loolu. Ba yàgg ñu si affluence bi ñu may ko 50 personnes par jour yoo xam ne mën nañ koo seet. Bi ñu gisee nag affluence murid yi, xam nga Sëñ Tuubaa fu mas a nekk murid dañu mel ni weñ ci moom. La tubaab bi nag ne ko léegi may nañ la, bu nit ñëwatee nga ànd ak ñoom dem fu la neex nga toog waxtaan ak ñoom, waaye nag bu la fa timis fekk, la timis fekk fii ci campement fii. Muy dem fee ci tund kër gu mag fa la daan def, boo xëyee ba nit ñi mu ànd ak ñoom dem foofee di waxtaan ak ñoom, ne daan wax di waxtaan ak ñoom, leen yee, leen dénk li ma war a dénk, di wax ak ñoom li ma war a wax ak ñoom. Fa la daan jàppale, fa la jullee takkusaan, fa la ko daan jullee, jàppale fa timis, waaye du ko fa jullee, day ñëw campement fa la jullee timis, ndax moom lu mu wax ne rek da koy sàmm.
Ne ko bu la fa timis fekk. Benn bés, ni mu daan def, xam nga, beru gi mu daan bëgg a beru fa mu toll, nekk ak borom, naaju tàng bi ko daan tiim fa muy dem ci àll boobee, tax mu wut ay bant, wut ay xob ak kii lifin, def fa am mbaar moo xam ne bu ñëwee nekk ci biir mbaar ma def li muy def. Commandant cercle taal ab jib sam di dem seen mbaar ma, xool xam ne Sëñ Tuubaa la. Loolu ñu woolu Baye Yelli, mu ñëw, mu ne ko: "Sa waay ji, sëñ bi fee mu def fa mbaar moo xëy boo ko fa gisati, boo fa fekkaat mbaar ma. Demal ne ko na fa jëlee mbaar mi boo ko fekkaat." Baye dal di jóge ci tubaab bi, dal di jóge si sëñ mag bi, fekk ko mi ngi nekk ci biir mbaar mi, mu sëgg nuyoonteeg moom. Ñu waxtaan tuuti. Yelli may li wax ci kersaam gi rek, mënu ko wax daal, loolu dara lu may mbaar daal ne ko jële fi mbaar, mënu ko wax. Mais kon ne Mbàkke ñaan dama siyaar rek, booy ñaanal ma dem. Sëñ bi daal ko ñaanal, ne ko Baye Yelli ne ñokket dem, mbaar mi ni mu gàtte, muy sëgg ni bëgg a génn. Sëñ mag bi ne ko: "Yilimaan," Yilimaan la ko wooye, mu ne gees na ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "La fi indi des na ko def te dara la fi fekk. Fa ne kon waxee sa xol bu bañ bi fii ma toog la ma fekk. Salla bu salla doo fekkaat mbaar mi de." Moo tax waxu jumaay Njaaréem ji bi muy yeggee, yël yi nga fi dégg, am na Yelli Sey, am na Yelli Mayel. Ndax Sëñ Tuubaa mbiram, Yàlla doxale noonu mbiram. Lu mu jaar lu ne, suñu borom na ca wanaat ca kanam. Yelli Sey mooy ka doon xuloo tubaab ya ca Gabon ci bant yi mu defoon fi mu doon jullee, ay bant yu mu def rek pour doxal digganteem ak nit ñi. Ñu ñëw simpi bant sànni ne ko bu ñu ko fi gisati. Yelli Sey doon ci xuloo waa armée ba. Leen kii da leen yàqul. Waaye sëñ bi ne ko baax na rek, bàyyil, amaana naa ma sa nekk foo xam ne duñ ko yàq. Yelli Mayel itam, gis nga mbaar moomu ñu ko yàqaloo, moo tax bi jumaa ji yeggee, Yelli Sey boobu ñibbisi na Sénégal, gaañ na sëñ bi. Sëñ bi ne ko demal ànd ak boole ko nit ko demee xool taax mi. Ñu wër jumaa ji xool ko, mu ñëw sant ko, mu ne ko: "Xanaa lii day defe naa du yomb a yàq de." Mu ne ko: "Ah, moom koy Mbàkke du yomb a yàq, wute naag bant yàlla taxoon di xuloo de." Mu ne ko: "Loolu koy Mbàkke lii kay doy na seere." Yelli Mayel itam mbaar mii ko tubaab bi doon yàquloo, te sëñ bi moom du tooñ kenn, ne ko dootu fi am, dal di simpil mbaar boppam, sànnil ko boppam. Mooy bi jumaa ji yeggee, dafa wóolu Yelli Mayel. Am ay tubaab yu jóge France, dégg jumaa ji, ñëw di ko seetsi. Bi ñu ñëwee, sëñ mag bi daal ne: "Woo leen ma Yelli Mayel." Mu ñëw, Yelli ñëw, mu ne ko: "Ànd la ñoom, won leen, won leen, won leen li ñuy wër." Ñu dugg jumaa ji, yéem a yéem a yéem, ndax xam nga à l'époque jumaa ji mel ni yombut ci Afrique. Bi ñu ñëwee, tubaab yi yéem ko lool. Sëñ mag ne: "Ah, naka mu nu sa gars yi def ak taax?" Mu ne: "Ah, Mbàkke, mu yéem nañ ko foofu, yéem yéem de." Mu ne: "Ah, xanaa loolu wute naag mbaar ma ñu doon tere." Mu ne ko: "Ah, moo koy Mbàkke wute naag mbaar." Mu ne ko: "Waaw, loolu de moom la. Kon daal defe naa seen i pexe jeex na. Donc ñi koy Mbàkke seen i pexe jeex na." Foofu Yelli jaar na fekk sëñ ba tey. Digganteem ak chef de canton yi, Yelli en 1943 dañ ko def délégué la AOF. Délégué la AOF googu itam lépp ginnaaw Yàlla Sëñ Tuubaa la. Yelli Mayel mën naa jaar jaaram yëpp Sëñ Tuubaa la. Loolu la Yàlla dogal. Ndax keroog ba mu ko daayalee fii le 15 janvier 1912 ba ni fi sëñ bi bàyyi ko 1927, mu wéy ak i doomam, Yelli Mayel génnul seen biir. Waaw, bu daan tukki, sëñ mag bi daan tàggu, moom moo ko ñaanal. Loolu am naa ci lu ma leer. Am na rencontre bu ñu doon def, xam nga France 1916 la, 1916, ndax boobu Yelli yàggul ci nguur gi. Xam nga dañu def exposition coloniale en France. Loolu ku yore canton ci AOF dañ daan yebal nga ñëw. Yelli, xam nga boobu en 1907 ko ñeenti at defagoon ci nguur gi, te war a ànd ak mbooloo, te ñu war a yàgg Ndar ba France. Yelli waxtaan ak yaayam jooju ma la daan wax, Malick Ma Kay, ne ko: "Ah, man sama nijaay, suñu yoon wi dama jaaxal." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Xam nga man di jëkkuma, ndax ñeenti ati nguur rek li ma mën bëriwut, te yoon woo xam ne xamu kañ nga fay jóge ak ñi ngay àndal nooy def day jaaxal na ma. Xam naa ci ne yoroon xaalis man loolu." Nijaayam ne ko: "Ah, nañ dem sëñ mag bi, Sëñ Tuubaa moom ku ne xëy xaalis ak lu jeex du xaaj te amu ci soxla. Te yoo xam naa ne doom la def lépp la, boo demee leb ko, leb ko, leb ko loo demee, saa yoo ñëwee, saa ko mën a fay ko, xam naa loo soxla." Waaw, xanaa def noonu. Man nag nijaayam, li may wax ci teggini Ilimaan li, bi mu ñëwee ba tolloog marché, dafa jënd benn loolu ñuy wax fulaar yi jigéen daan musóoroo, daa fa jënd fulaar bu bees tàq, ndax boobu xaalisu ngordu moo xew, duy kayit, ay pièces la. Te seet na boo sëñ bi joxee ngordu, faaw mu am fu mu ko def. Te it musóori jabar bi ci kër gi nangu ko fab di ko jox Sëñ Tuubaa mu koy laal, te laal yoo xam ne jigéen a ko moom, jigéen a ko moom. Moom la woon ba tey ay tegginam. Daa jaar marché jënd fa ak fulaar. Loolu ndongo Malick mi xam ne Malick Kumba Kayre moom moo ko jur, moo ko nettal te bàyyi ma ko wax. Nee na ñëw nuyu sëñ bi, waxtaan ak moom lu yàgg lool. Xam nga nag, dama lay leb xaalis, Nit ki mënu ko wax, maa ngi di ko wax Sëñ Tuubaa. Waaye yël daal waxtaan ak sëñ, waxtaan ak moom waxin woo xam ne bi woon ko ne ko dama ànd ak sama morom yi ñuy dem France, ànd ak mbooloo war faa yàgg. Wan na ko daal loo xam ne ku ne dina xam ne kii daa xaalis la soxla. Bi ñu waxee ba yàgg, sëñ bi ne ko: Yilimaan, moo ko Mbàkke, mu ne ko: ndax indi nga fu mën a def? Ma di génne fulaar gi daal la defee ne da koy jox, da koy jox xaalis. Moo ko demee fee tibb suuf def ci, ñëw yot ma. Waaye dal di jóg dem tibb suuf def ci fulaar gi, ñëw jox ko sëñ bi. Sëñ bi fab te taayal ko boppam. Noonu daan def di ñaan suuf, di rëdd ci baar bi, di suuf, di tofli béykat na ko daal di koy baax ña baax ba kii mu takk ko, ne ko: am, bisimilah. Bàyyi yël nag, mu ne ko: bul tàggoog moom, foo jëm na nga nekk ak moom. Dana ko Yilimaan ne ko: Mbàkke, mu ne ko: foofu nga jëm yaag sa morom yooyu, boo demee lu jóge ci nasaraan ba di dem ci ñoom, ci yow lay jaar door yegg ci ñoom. Lu jóge ci ñoom it jëm ci nasaraan, ci yow lay jaar door a dem ci ñoom. Te lu ñu fay waxate yow lañ koy wax, yaa ngi koy yeggale. Daal di taal ma ñaan leen, daal leen ñaan ñu génn. Biñ génnee rek, yéen ma bàyyi dal ne nijaay: ah, soxna Yàlla, lii doy na waar. Ku wut xaalis di jox la suuf, waaye Sëñ Tuubaa de kenn du xeeb lennam. Nañ dem rek, xanaa Yàlla dina. Fii yëf yi tàmbalee, bi ñëwee ba tolloog école régionale, fi ñu jàdd jëm SIB, daje fa ak benn tubaab. Tubaab yi fi ne, xam boobu tubaab yeeg naar yi ñoo fi traitant yi ñoo fi ne. Bon, caqi peme ak wurus ak xaalis dañuy daan tayle, daan ko tayle ñi ko xam ne ñoo fi am xaalis. Tubaab bi nekk dañ ko jox ay tayle yu yàgg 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 yàgg, waxee mi ngi ko def ci coffre-fort. Mais gis dem daal justement Ilimaan, ku mel yow rek laa bëggoon a gis. Ne ko nañ dem sama kër. Mu bàyyi ànd ak moom ñekk ñëw, mu dal ubbi coffre-fort bi, dal di génne ay caqi peme. Caqi peme nag lu amoon valeur la. Léegi ñu xam naa sax gone yi ñi xew ñu bari xam ne luy peme, waaye boobu caq peme mën nañ ko tuddee jamaa, ndax boobu valeur la am. Ndax boobu moom séeréer yeeg ñëpp ku am xaalis caq peme nga daan takk. Xam ni ku ci am xaalis li ñu ko daan xamee ko caq boo xam ne day am 50 centimètres, boo xam ne day am mètre, boo xam ne da koy lemale moom 3 mètre. Loolu daan xam ku am dara, ku amul dara. Ak xurus yeeg xaalis yi, tubaab bi génne lépp, bu ci nekk mu génne étiquette ba ca nekk, xool lu mu ca bind, daal di koy bind lépp, ne ko yii tay dafay yàgg, ñii seen borom bu ñu dundee it xaw dootuñu ko jël si, dafa yàgg. Léegi nag man daa war a dem France congé, léegi dama koy bàyyee, su ma la ko bàyyee yow, lii loo ci jaay, man sama la ma ca moom dong laa soxla, li ci des noo mën a jaay yaa ko moom. Man lii ma li ma waroon fay loolu laa ci soxla, moom ngay dajale jox ma ko. Dal ne ko pourcentage bi ma ci war a jox ne yow may defal loolu nag, dama la ko jox léegi moom. Dal di ubbi benn ko, dal génne xaalis bi, ne ko lii bu yeggee lii nga ci war a am mi ngi nii, li ci des nag noo ci def baax na. Naka ñu génn, ah, ñu moo bu ñu yaay ñu xamante ne ah, Sëñ Tuubaa doy na kii, yëf yi xaalis bi tàmbali na. Ñu ne sax foofu la yem, waaye du yem foofu. Bi ñëwee France, ñu dal leen daal ba set, ñu woo leen conseil. Boobu AOF, xam nga mooy Afrique occidentale française, xam nga boobu Mali ak Soudan la tuddoon boobu, ak yooyu yëpp, Guinée ak yooyu yëpp, boobu ci AOF lañ bokk. Bi ñu waxtaanee ba noppi, ñu leen léegi nag ku nekk na nga dem fi la daal, waaye lii saa ñu leen soxlaa woo leen ngeen ñëw yéen ñëpp, ce n'est plus la peine, dootuñu ko defee noonu. Léegi bu ñu leen soxlaatee, te bu ngeen demee yéen waxtaan seen biir, seet kenn ku leen doy, ngeen jiital ko. Bu ngeen amee lu ngeen di wax, ngeen wax ko mu ñëw wax ñu ko. Yéen ñu itam bu ñu leen soxlaa wax dara, ñu woo ko mu ñëw, ñu wax ko mu ñëw wax leen ko. Li ngeen dundee ci conseil bi, li ngeen dundee yéen ñëpp, des na ko calculer jox ko. Bu ñu xëyee ku nekk la mu soxla dem laaj ko ko, dina ko jox. Ñu daal di waxtaan. Bi ñu demee ñoom ñëpp, Bouna Alboury Ndiaye booba daanaka man ne moo ca mag njëkk caa falu, ndax Bouna mi ngi falu à 18 ans. Bouna ne leen Yilimaan mi daal doom la, rakk la, te jub na, ku ne xam ne jub na, jàng na. Man de doy na ma, bu leen doyee de man ñu def ko suñu diggante ak tubaab bi. Lu ñuy waxati mu dox suñu diggante ak moom, ñoom niñ ko bëgg. Ñu ko leen ah, Elimane kay loolu kay boobu choix kay mën nañu am boo gën, dal di koy jël. Xam nga kon li ko suñu tubaab ne ko lu ñuy waxati yow la jaar, doo dem ci ñoom, dal lay tàmbale. Xaalis ba ñu kii, xam nga ceddo day rëy. Yilimaan toog 3 jours kenn ñëwut laaj ko dara. Ku xëy na man may xëy dem Yilimaan di ko laaj xaalis, xalaatuma ko. Man li ma indi mënu ma ko jaaxal. Troisième jour bi Elimane dal ñëw tubaab bi ne leen sama bokk yi ma leen xam, yéen xamul leen, dañoo la ñuy wax orgueil, dañoo am orgueil, du ñëw mukk di ma laaj xaalis. Daa bëgg léegi si leen ku nekk lam ci war a am ngeen jox ko ko.
Waaye du ñëw di ma ko laaj de. Ñu ne ko mais c'est tant pis, tant pis pour eux. Te yéen bu ñu la laaj jox, bu ñu la laaj faral. Kon alal ji ko suñu tubaab waxoon mu nga noonu, moo tax Yelli Mayel at moom bii ñibbisi lu nen na ko. Loolu foofu fépp jaar na fa ak sëñ mag bi. Chef de canton yi ñëpp la jubóoloon. Tudde na Mor Lissa Ndiaye, tudde na ko doom. Sidi Gagne Siri moom Alboury Seynabou may na ko rakam Fatou Manel. Bu ne nag moom c'est son ami spécial, bu ne ma jigéen Basin moom Alboury Seynabou. Ki Maysa Fall bu ñu wax Maysa Fall Joal Gole Gowe may na ko doomam Binta Fall. Ak yéen moom daal ku mu dajal ngay sol ko, ngay sol kant manto ni moom jaxasoo na ak yow. Daana toog it at mu jot, ndax le 1er janvier bi ñu ko faloon la daan feet at mu jot, at mu jot da ko daan feet. Ñun ñu ngi fàttaliku ba ci Omar Baye doom sax da ko mujj, da ko continuer, da ko perpétué woon. Ñun nag ko nguur Omar Baye lañ fàttaliku baax a baax a wax, Yelli Mayel nguur tuuti lañ ci xam, baax lu ñuy wax, waaw, ndax 50 la dem. Wante tubaab yi daan jóge France ñëw indi seeni musique, tambour yeeg clairon yëf yi, at mu jot ñëw fii di commémorer 1er janvier bi Ilimaan daan fête. Boo ko Yelli Mayel defal boo xam itam buur yëpp daan invité, kan des ñëpp daan ñëw, mu am fekk ñëw ay fan loolu lañ def ko. Ñu ni bi ñu jàng alxuraan dañuy wax clairon yooyu daan toppandoo to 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 dañu daan wax ne ku ci dàq clairon rek ñu neexal la, loolu ñu daan wax. Bokk jiwoon nag ak i bokkam, ndax bu faloo fii am 1912 boobu bàyyi may ko dugg mi ngi dund, ndax maam baayam moom daal démissionné woon ci nguur gi fekk Sëñ Tuubaa xamaak, waaye bii Yelli falu baayam mi ngi dund, moo daal di indi mboolem ki mbokkam Yelli Mayel, ay géwélam, ay wuudeem, ay tëggam, ay seeñam, koo xam ne kii daal ci kuuru bay bayaan nga daan bokk yé Mayel ko mooy bàyyam, jël leen indi leen, mooy suñ kër yi yëpp ñi fi wër kër Yelli Mayel gi nga romb léegi, ay bokkam dong ak ñemu la nekkoon, indi ay bokki boppam ñëpp ñoo ko waroon. Waaw, stade bi de moom xam nga day am koo xam ne li nga ko waxee rek, nit dina nekk ci béréb nekkin woo xam ne wii but mandarga ci moom mënta ñàkk. Boulevard mag bi jaar buntu gaar bi Ilimaan lañ ko tudd, boulevard Ilimaan la tudd. Stade bi ñu koy defar en 1977, si je me rappelle très bien, tudde ko Ilimaan, ndax boobu gisuñu benn personnalité bu Njaaréem bu toll ni Yelli Mayel ak li mu fi def ak ni mu fi dëkkee, boo xam ne daal war na ko mën a rombale Yelli Mayel di ko tudde ko. Boobu loolu giseesu ko, tudde ko stade bi. École bi nga xam ne nag ci quartier boppam bi la nekk itam ñu tudde ko ko. Quartier Cheikh Anta nag lañ koy wax léegi, waaye bu njëkk kër Yelli bi ñuy dee gune ba bi nga xam ne ñuy defar quartier yi, kër yi boobu da nga quartier kër Yelli, kër gu mag, kër Cheikh Ibra, quartier Thierno Kandji. Booba ku ñuy wax góor gi Demba Wele mooy chef de quartier bi, parce que quartier Demba Wele, quartier Demba Wele lañ daan wax. Bi ñuy defaraat nag quartier yi yëpp nag, ku ne ñu wala solal aw tur ba Omar Baye Fall mi taawam, biñ ko laajee ne ko diggante maam Cheikh Anta ak Yelli, quartier leen ne xalaatuma Yelli, xalaatul di xëccoog Cheikh Anta lenn lu ma doon. Waaw, quartier moom Cheikh Anta lañ koy tuddee, waaye Yelli moom amul lu ñuy xalaat loo xam ne des ko war a xëcc mu naan Cheikh Anta ak Yelli, loolu mënta am. Loolu moo tax bi ñuy defar quartier yi daal di tuddee fële Madinatu. Quartier yooyu ñoo bokk lu leen tax am. Kër gu mag, kër maam Cheikh Ibrahima Fall, kër Sëñ Baye Sarr, quartier kër Yelli bi Cheikh Anta ñëw Sëñ Tuubaa Njaaréem moo tax quartier yi am. Bu njëkk escale bi fi nekk ak quartier Thierno Kandji bi wala tudd léegi, boobu yooyu fi ne. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee, Yelli mënta dëkk, ndax boobu commandant rek da ko ne interprète mën na dëkk kër commandant, waaye nag chef de canton mën dëkk kër commandant, wutul foo dëkk. Ci la Yelli sanc si fii en 1912. Sëñ Tuubaa am fi un an 13 mu sanc këram gee, kër gu mag am. Maam Cheikh naa fa toog 5 ans fekk si ko kër Cheikh Ibrahima. Sëñ Baye Sarr ñëw fekk si ko kër sëñ Baye Sarr am. Kon moo tax may quartier yooyu ñoo bokk lu leen tax am. Ñëw Sëñ Tuubaa Njaaréem moo tax loolu am, kër gu mag am, kër Cheikh Ibra, kër Maam Baye Sarr, kër Cheikh Anta Mbacké. Ñëw Sëñ Tuubaa Njaaréem moo tax quartier yooyu am, ñoo maase itam. Ah, weesul de xanaa nag ni lañ ma nettali, li ma mag ñi samay waajur lañ ma nettali ci Yelli Mayel mooy mbaax ga ak tabe ga ak yërmande ja ak mën a jaxasoo ku ne ak woyof ga. Daana def bu guddi, bu toogee ba guddi mu jóg ndànk ànd ak benn ndànk mbaa ñaar, mais yoxoo ci genn kër ci ñi nga xam ne moo yilif, dal di ñëw nuyoo ci guddi gi.
Toog su ko defee mu dal di ñam àndal, day wax kenn ku mel ne bàyyi ñoole jàmm ba kenn ne ko dellu nga ne gars yi kat tey di moom mooy ngonal li. Su ñëpp fekk ko foofu, ñu soog fay waxtaan ba waxtu ko neex mu door tëdd. Xam nga loolu ak woyof la. Ba am na guddi wax sama yaay ci boppam moo nett nee na keroog fii dafa toog moom sama baay ñuy waxtaan ci ëtt bi, jekki-jekki am ko ne taalibe bi ngi yàlla reer yéen nag ab kàddoom lu neexoon xam la ci ñi ko xam. Non sax mu reer na nga nit sama ne loola tax reer na nga nit sama baay ni bëri ne ko ah Awa Jaañ dafa ndànk kaddu nga dikk kaddu nga bay baara de nekk booba bay yëlee mu ànd ak bay ñoole jàmm këram a ngi nii. Naka ñoo dal ne ñoole mu ne ko fan ko demal nga woo gaa yi neen Mor Diop moom tey ngonal li ngay xool. Xam nga loolu kon ak mbaax ak woyof mënu koo weesu. Faatu gi moom mi ngi fi jóge fi le 21 février 1950 la fi bàyyi ko.